Te yéen aussi ñu leen di joxoon baaraamu tuuma, da ngeen di faral di salfaañi état de droit boobu, parce que yéen ay appelé à la résistance. Bu violence amee tamit, yéen lañ koy faral di jiiñ, parce que yéen ay woo nit ñi génn ak ñuy demee noonu. Yéen tamit, est-ce que loolu tamit dina mën a ànd ak waxtaan bu jaar yoon?
Xam nga, mooy li ma la wax rek, buñ la tooñee nga fippu. Apartheid, coow ak résistance moo tax mu dem. Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul, résistance moo tax yoonu murid yegg si fu mu yegg si. Seydi Hadji Malick di résister, di jàngale principe l'islam, moo tax yoonu Tijaaniya yegg si fa mu yegg si. Laayeen tey bu ñu doon wax naan woote Seydina Limaamu dëgg la wala du dëgg, alayhi salaatu wasalaam, dem na ba tey kenn laam-laameetu ko, mais ci résistance la mag ñi nekkoon. Maanaam tey bu ñu la ñëwee di la jaay doole, am nga sañ-sañu ndëgër laayu fi nga taxaw ne déet, lii duma ko def ndax tegul si dëgg ak njub. Seydina Limaamu alayhi salaam, damay fàttali rek, biñ ko di jël si, fekk jaxase nañ ko ak tubaab bi, dem na ba tubaab bi kenn ci ñoom di ko song, waaye da ko mbot taase ko ci suuf. Dafa résister, taxaw pour sauvegarder intégrité boppam. Donc te constitution Sénégal daf ñu may li ñuy wax dëgg Yàlla le droit de manifester, maanaam sañ-sañu métitlu, naxarlu. Loolu nag ñun ci loolu lañ oo Sénégalais yi, maanaam bu ñu gisee naka sudul noonu wala gis ak njubadi, am nañ sañ-sañu ne résister leen, am nañ sañ-sañu ne manifester leen. Donc nag état de droit ñun kenn gënuñu ko respecter. Mais la ma la wax rek, ki jiitu président Macky Sall, bu bëggee dëkk bi sedd guy, dina sedd guy, bu bëggee dëkk bi am jàmm, dina am jàmm, bu bëggee fitna aussi am fi. Loolu yëpp ci moom la aaju. Mais li ñu koy ñaan mooy na teg bal à terre, naka suñu mag Barthélémy Dias waxe woon, na président teg bal à terre, mu tàllal loxo ñëpp, loxo boo xamante ne beneen loxo bi du am yat, du am dara, mu dajale njabootu politiku Sénégal, ndax loolu mooy sagam, loolu mooy ndamam. Ndamam du ci xeex ci démocratie ba démocratie fal ko, nga bëgg a toogaat démocratie bala fal nga salfaañe ko. Donc loolu day waroog moom vision bu mu amoon, day waroog yaakaar jan ndaw ña amoon ci moom, yenn ndaw ñi, parce que ñun ba ñuy koy fal mooy tokku nen askan wi, nee nañ lañ attention, est-ce que li fi jóge yemul ak li ñu fi bëgg a indi? Donc loolu yëpp tey buñ ci tolloo, dañuy fàttali ne rek ne ñun mënuñu yàq état, ndax loo war a donn doo ko salfaañe, doo ko yàq. Mais nag président mooy le maître du jeu, ndax moom la fi Yàlla teg ci jamono ji ñu toll, mu jiite réew mi di yeggali son second et dernier mandat. Donc ni mbir mi di demee ca kanam, loolu yëpp ci taxawaayam la. Mais ñu ngi koy ñaan daal mbir yi ànd ak dal ak leer, ba moom ñi mu xamoon, ñi mu xañoon seen àq ak seen yelleef, mu delloo leen ko, ndax demoon na ba ne moom amatul lu muy njuuj njaaj. Donc daana am comme nag léegi jeexal na, na tegaat lépp rek ci raay bi, ñu ñaanalante mu dem ci jàmm, réew mi nekk ci jàmm, Yàlla nag ubbil ko leneen lu gën la mu amoon, ndax ñun it ñu mën a nekk ci jàmm, macha Allah.
Mais nee nga son second et dernier mandat, waaye booy seet, même bu dee moom waxagu ci. Ci Benno Bokk Yaakaar, ci APR plus précisément, ñëpp gis nañu ses lieutenants.
Effectivement.
Principaux lieutenants dañuy génn di défendre le principe du deuxième quinquennat. Donc tamit, est-ce que gis nga nuru na la ko pare wéer jaaj yi rek dem noonu?
Il est obligé de le faire, sinon askan wi weccax loxoom ci ndab li. Na man xawma constitution, la ma xam mooy kàddu gor bi président Macky Sall joxe, te gëm naa ne gor la, ndax moo ne ci mbéjo gànnaay la bokk. Mbéjo gànnaay xeet la boo xam ne ay guerrier lañu, te guerrier en général sa kàddu da ngay sàmmonte ak moom. Waaye nag xam nga kàddu day naaw, mën nga ne maa waxoon waxet, mais li gën a yéeme mooy taalif nga bind ko. Te président Macky Sall ci téereem bi ñuy wax Le Sénégal au cœur, Sénégal ci xol, moo ni woon ni mu ngi tàmbali mujjanteel ak mandaam. Waaw, maanaam bu élection yi jàllee mu gañe ko, mooy nag son second et dernier mandat. Loolu kenn sexalu ko lem, président Macky Sall moo ko bind, moo ko wax. Donc ña ko jegeñ nag du ñu bëgg nguur jeex, ndax nguur nit ñi dañuy fàtte ne nattu la, te boo ko taxawewul taxawaay ya ca war, musiba lay doon ci yow. Maanaam boo ci jubalul, boo ci seetul Yàlla, boo ci yërëmul askan, mitit ak coono rek nga ci am sa mujjantal ak dund ba sa àllaaxira, te loolu gisuma lu ko jar ci àdduna. Donc nag ñoom li ñu jàpp mooy war nañu mën toogaat, mais ci yan anam? Est-ce que ñoom ñoo gën ñeneen ñi ci askan wi ba ñuy buux président Macky Sall ci mu utaat beneen mandat boo xam ne du yoon, ndax méngawul ak kàddoom? Te réew mi sax mag ñi daawuñu taalif, bu ñu daan joxe seen kàddu rek jàpp nañu ne la ñu wax dañ koy def.
Donc ñooñu dañ leen di rappeler à la raison, wax leen ne ala kulli haal, ñu bëgg ko ñu bañ ko, nguur guy jeex wala suñu borom dogal nguur guy jeex, loolu nit mënu ci dara, chaîne bateau mënu ci dara it, dem rek jeex te jeexal nañu, macha Allah.
Nga wax ci mandat président de la République, mais aussi am keneen muy sa leader, Khalifa Sall. Moom tamit moom ci incertitude la ñu dëkkee moom, parce que wóorul exactement ba xam dina bokk 2024. Karim Wade sax gis nañ ko Turquie muy bind bi, waaye moom boobu ba léegi dégg ñu ko, gisuñu ko. Ci ban taxawaay la nekkee moom? Mbiram wóoragul de, leeragul de.
Khalifa Sall mbiram a ko gën a leer ni sab làmp bi leere, jant bi biñ xëyee mu leer ñu leer ñu ne bésab Korité tey la, noonu la ñu ay mbiru Khalifa Sall leere. Politique nag, gis ngeen ñun ni ñu faloo cig dal, cig yar, cig noppi ak dox la nga war a dox ak fa nga ko war a doxee. Mais Khalifa Sall mu ngi woon région de Diourbel, def na département de Rufisque, dem na dans le Sénégal oriental. Mais li ñu ràññee mooy Sénégalais yi bëgg nañu ko te ñu ngi koy xaar, ndax la war ci homme d'état Yàlla tënk na ko ci Khalifa Sall. Te wax dëgg Yàlla, réew mi it bëgg nañu ëllëg bu président Macky Sall di jug mu tegu ci ay loxoom, ndax xam na l'appareil d'état, xam na lan mooy nguur te exercer na ko ba am ci ay preuves. Donc ñun ñu ngi ci di liggéey. Politique nag moo ko dugaloon kaso, politique moo ko génn kaso, te politique it moo koy boolewaat ci élection yi nga xamante ne dëgmal nañu ko. Mais jàpp nañu ne mën na nekk le candidat de la rupture, mën na nekk le candidat des assises nationales, ndax assises nationales ñun dañ ci am yaakaar bu rëy, ndax liggéey la bu amoon solo la bu amoon 10 at yi ci ginnaaw. Sénégalais yépp man ko benn say wax ne nii bu ñu ko doxalee réew mi war na mën a jëm ca kanam. Donc ñun yaakaar bu rëy la ñu am ci président Khalifa Sall, te nag ñu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax. Xam nga suñu mbir, ñun dañu jekki-jekki rek ndam am ñu feeñ, ñu ne ñii fan la ñu jaar. Mais jàppal ne nañ ko doxalee woon fii ci Yoff, Khalifa Sall jàngal ñu ko, noonu lañ koy doxalee ci réew mi ba ëllëg bu ñu demee élection mu mën a jiitu, gagner premier tour, wala bu demee deuxième tour, wax dëgg Yàlla mën a jël ndam li, incha Allah.
Mais loolu tamit laataa moo am, il faut amnistie am tamit. Amnistie bi nga xam ne nii le président de la République yëkki woon na principe bi et tout, mais amnistie boobu foog mu am, c'est le préalable.
Amnistie mën na am, mais boo fàttali ko, Khalifa Sall ne woon na ne il n'est pas demandeur, laajul ñu dugal ko kaso, laajul ñu génne ko. Donc ña ko tegoon wax dëgg Yàlla ay daan ci ndoddam, xam nañu ne Khalifa Sall dafa war a bokk, te c'est l'alternative. Beneen bi it war nañu mën a bañ a jaar ci amnistie, modifier le code électoral. Donc tey bunt yi ubbeeku na, te président ci kàddoom moo ko waxoon ci ba ñu weesoo élection bi tànn ndaw yu jëm ca pencum ndaw yu réew mi, waxoon na ne nañu seet ni ñu xañ seen àq ak seen yelleef, nu ñuy def ba delloo leen àq ak yelleef boobu. Donc loolu it ñu ngi ciy xaar, mooy li ko war, ndax moo leen tooñoon it, bu dee dañuy wax dëgg rek te Yàlla tax. Mais daal wax dëgg Yàlla, na seetaat taxawaayam ci réew mi, seetaat ëllëgam ci réew mi, ndax bàyyi fi way wu rafet moo gën bàyyi fi loo xam ne it ëllëg wax dëgg Yàlla du doon génération yi ci topp lu ñuy rafetlu, incha Allah.
Taxawaayam ci réew mi aussi, ñu waxtaan nga xam ne ni constaté nañ ko, muy des arrestations yu bëri ñuy faral di nemmeeku, notamment qui vise Pastef, Yewwi Askan Wi de manière générale, parce que d'habitude ndaw ñu jàpp ci manifestation lañ leen jàppe, yenn saa ñu fekk leen seen kër et tout. Muy ku ci mujj muy Bassirou Diomaye Faye, benn poste bu mu defoon ndungu si fekk ko ci arrestation yu bëri yooyu. Lan moo ci seen position au niveau de Taxawu Sénégal?
Waaw, la ca Khalifa Sall wax rek ñoo ci bokk xalaat. Xam nga Taxawu nekkul mbir moo xam ne Khalifa Sall ko moom, ñun ñëpp a ko bokk, ndax ci mitit lañ ko sose, ci dëgg lañ ko sose. La ca Khalifa Sall wax, ñun moo si suñu position, maanaam lu ñuy ñaawlu la. Te mooy leen wax sànq rek, kaay ñu waxtaan, waaye ña ngay waxtaanal seen njaboot a ngi ci biir kaso bi, ña ngay waxtaanal seen njaboot a ngi biir nungu siin. Donc nag war na mën a wax dëgg Yàlla teggi tànkam ba la nga xamante ne mooy prisonnier politique yi am ci réew mi, ñu mën leen a bàyyi ak seen liberté, ñu mën a dellu ci seen njaboot, mën a dellu ci seen activité politique. Xam nga li ci yéeme mooy mënoo tëj Sénégalais yëpp kaso, déedéet. Mënoo tëj xel yëpp kaso, déedéet. Loo tëj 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 du tere combat bi dina continuer. Boo leen fàttali ko combat Khalifa Sall contre régime Macky Sall, président Macky Sall, tëjoon nañ fi ay nit yu bari, mais terewul saa yu ñu tëjee nit sa la Waalo di gën a aay, sa la nit ñi di gën a taxaw. Ndax Taxawu Sénégal à l'époque nguur gi dafa jugoon pour yàq ko, mais tey xoolal ñaata député la Taxawu Sénégal am, xoolal ñaata maire la Taxawu Sénégal am. Moo tax résistance droit la. Nit ñi nag boo nee résistance yaakaar nañu ne tàll ak toj, déedéet.
Mais nga ngëm, nga gëm la nga gëm, sax si riigu si ba mu dëgër këcc, nga xam ne sa principe, sa idéologie, nit warul mën a tiital la, xoxotal la ba nga jóge ci. En tout cas, ñu ngi ñaan président de la République, bu dee woote dialogue boobu dëgg la ci moom, képp kuy opposant politique di prisonnier politique, caabi féetale ginnaaw, na leen bàyyi ñu génn, ñu mën a doxi seeni soxla, mën a bokk ci effort de construction bi ñu soxla pour réew mi, incha Allah.
Loolu tamit au préalable, parce que tension buy faral di jóg.